Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet yi. Macha Allah, tubarfakàlla, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye ci li nga xamante ni mooy actualité ak people. Tey nag maa ngi ci digg soos, ci digg ñànkatan bi, waa kër Mbolli Mbolli Zembare di Zosé. Tey sax damay jël seen langage nag, tey ñoom lañ ñëw seet si, ah tubarfakàlla, fii ci ginnaaw raay, gone ginnaaw raay gi muy kan? Prince. Ku wax Prince nag wax ki nga xamante ni mooy Marème Naar. Marème Naar nag mu ràññeeku ci réseau yi, dama koy bàyyi mu nuyoog amee internet yi. Marème Naar, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, sama mag ji. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di fay ñëpp. Comme noonu kenn du la wax.
Ku wax Marème Naar nag wax ki nga xamante ni mooy Prince. Prince jëm ci li nga xamante ni mooy lamb dimanche bi di ñëw. Ñi bëgg a laaj Marème Naar nan la nekkee ci préparation bi ak nan lay paree li nga xam mooy combat bi.
Waaw, mooy loolu, lamb ji dañ koy waaj comme niñ daan waajal lamb bi rek. Barke Yàlla, ñun pare nañ bu yàgg sax, ñuy waaj dañ koy wax ñu pareegu, mais ñun takku nañ bu yàgg. Comme noonu takku nañ ba mel ne naanaa doo xool. Lamb ji dañ koy zembe rek, mbooli ko toog xaar, dara du xew, kenn du la wax.
Zembare mbooli ko. Marème Naar, gis nañu da nga ñëw ci lamb ji indi beneen style, mbolli zembare, day zose, day indi yeneen feem yoo xamante ni tey xale yu bëri tey dañ lay reprendre di la suivre.
Waaw, loolu doomu ghetto la, sama xeetu langage la. Loolu fi nga koy amee yow ghetto si digg ñànkatang bi, soos bi wër la. Doomu ginnaaw raay bi yow, doomu marché waranka bi day zembare rek, kenn du la wax. Borom alaya boobu ca kaw. Fii la.
Foo jëlee langage boobu?
Waaye doomu ghetto laa, damay tëdd nelaw yeewu kër yàllu garaaw, xale yi waxtaanee ko, c'est moi naar bi yow. Doo xool.
Naaru Prince bi.
Naaru Prince bi kese.
Dimanche gis nañ bërki démb gis nañ benn image muy circuler ci li nga xamante ni mooy réseau yi, ci open press bi. Gis nañ la ngay fecc di bàkku, am ku jóge fee ñëw bëmax la. Loolu nag bari ay critique, ñu bari génn def ci vidéo di wax ni du yoon, parce que yow bu dul dara da nga bëgg Prince, da ngay sonn ci Prince. Ñu bëgg nga ñëwal ñu ci loolu, parce que image bi gars yi dañ koy envoyé nii.
Waaw, loolu billaay, loolu dara, kooku sama waay la, ñoo ànd si lépp, amaana erreur la rek ko, ñoo bokk dëkk ghetto bi, ñoo bokk ginnaaw raay. Ni mu mel si Prince noonu laa mel si Prince. Ku nekk ak fi sa xel toll, xëy na moom xelam fa la toll, mais loolu du dara sax. Amaana xama rek mbër boo nekk si làmb dañu lay moytuloo ay jigéen, affaire yooyu, man nangul naa leen loolu. Mais maa moom loolu du dara, maa moom ñoo far, ñoo bokk, ñoo ànd si lépp, ñoo doomu ginnaaw raay la, moom tamit doomu ghetto la, maa moom ñoo ànd si lépp. Doomu ginnaaw raay moo ma ñemee def loolu, keneen ku ma ko def dañ lay lekk ndax c'est ghetto la.
Mais affaire bi dafa mel ni dala bett, parce que da nga doon bàkku ci suuf, mu jekk moom yàgg mu puus la.
Waaw, noonu la demee, billaahi dafa ma bett, mais mooy loolu, nangul naa ko, maa moom ñoo ànd si lépp, comme li ma lay wax rek, billaahi, comme noonu.
Ci TikTok bi rek gis naa koo xamante ni génn na, influenceur la bu ñëpp xam, mu def vidéo ni tey entourage Prince war nañ mën a xool ñi bëgg Prince, war nañ mën a xool ñi jege Prince, ñi leen di maytuloo genre yooyu, parce que yow jigéen nga.
Waaw, ñooñu nañuy wër di wax rek, mooy li ma leen wax chaque jour, Marème Naar ak Prince, Prince mooy Marème Naar, Marème Naar mooy Prince. Maa Prince lang judul jeex la, ñoo bokk dëkk waay, bokk lépp, du dëgg. Boo geesoo, boo jaadee nii ngay gis kër ñoom Prince, suñu kër a ngi nii. Maa Prince ñoo bokk dëkk waay. Prince lépp la ci man, Prince kenn mënu maa dëddaleeg moom, dara dara mënu ñoo dëddale, ñoo bokk lépp. Te instant duñu wax sax ba ñu Yàlla may ñu ndam ak jàmm, dimanche la lépp de leer. Après boobaa la wax ji gën a neex.
Prince am na combat de.
Waaw, ñun dañoo ragal lool. Prince xale la, si yoon la nekk, da koy jëli ji rek. Xanaa gisoo terrain Prince bi yow? Yoon bi fi lay jaar.
Fi lay jaar. Lan ngay wax ki muy bëree?
Muy bëreel, waaw, nañ koy wax ne ko mooy loolu, comme kilifa la, paal dañ koy daan daanu paa.
Paa la.
La ngay laajte loo ko paa la. Kii kay du xippi ko, kii kay du xippi. Kooku mooy loolu, paa la, dañ koy daan daanu paa rek, waxtaan ak moom. Mooy loolu, après indi ko may ko Yaasin fii, féexal xolam dara. Yaa ma Laay man si confiance laa dëkk, parce que li ma àndal booy bu ndaw la, dama ko wóolu.
Am nga confiance de.
Da koy jëli ji rek, incha Allah.
Marème daal ci succès bi la ñuy ñëw. Marème Naar, Marème Naar gi tey dem na ba Sénégal, boo nekkee ñeenti nit xam la, yu bari da nga koy maytu, yu bari da nga koy éviter. Gisoon nañu temps yi benn vidéo bu fuité, ku taxaw de loin di la jël vidéo ne xoolal Marème Naar nangam tànn nangam tànn neen du def lii ak lii. Tey image vidéo boobu bu nga ko gisee, nan nga ko dundee?
Waaw, ñoo am sama jot di ma bàyyi xel rek. Man Marème Naar la sensé daal, nee naa lépp lu bon doo ma si fekk, mais su ma waree génn féexal sama xol, damay féexal sama xol. Su ma waree génn dem soir, damay dem soir, lu neex damay baali ji mbooy ma jaaga, damay dem fépp. Fu ma war a soulage dama fay soulage, mais lu bon doo ma si fekk bu neexee Yàlla, ma Yàlla roylee. Waaw, mooy loolu, xam naa fu may teg sama tànk bu baax, damay soulagé nag, damay génn ànd ak samay xarit, damay dund lu ma fekket, parce que àdduna Yàlla ak moom, ku dee bàyyi projet. Comme noonu kenn du la wax, zembere rek ñu dem.
Ci Prince laay ñëw, ah mu nekk benn phénomène boo xam ne ñëw na ci làmb, ginnaaw raay bëgg ko, ñëpp bëgg ko. Tey ngeen jëm ci combat boo xam ne xam naa sànq yaa ngi wax ne paa la, mais moom li mu wax ne bu jàppee Prince dina ko def, est-ce que yéen a ngi sóoraale?
Kooku dawul sax suñu yaram, topp ñu ay enquête am sax, bàyyiwuñu ko sax xel. Prince xale la, daa nekk si yoon te da koy jëli ji incha Allah. Prince àddunaa ko bëgg. Prince du Prince su ginnaaw raay de. Barki Seydina Muhammad, fu ne la ma nit di woowee Marème Naar damaa bëgg Prince, parce que Prince moo bugaabul si boppam, xale bu bugaabul la. Prince dafa yaru, dafa jox ñëpp cër, mooy loolu. Barki Yàlla, buux bu boobu noonu démb noonu la ko méttee, mais loolu du dara, ñu ñëpp ñoo bokk gétoo, dañ la koy nangul. Prince ñëpp ko bëgg, ñëpp Prince, Prince ñëpp la.
Mais boo yaroo rek, loo fi woon rek Sénégal, loo wane rek loolu la lay gisal. Barke sëñ Fallou, Prince dafa soxalul kenn lem, mais cër bi mu won nit ñi moom la nit ñi gis. Yaru na, jox na ñëpp cër. Waaw, te respecté na li mu nekk di da koo gëm daal. Gëm na ko te ñaan nañ Yàlla sax mu indil ñu roi des arènes, te bu neexee Yàlla, bu ñu Yàlla rayulee moom, incha Allah gëm naa dañ koy jële ji.
Combat bi ak ampleur bi mu am tey, boo ko doon wax, lan nga ko ci wax?
Waaw, combat bi dañ koy bëree comme yi ñu daan bëree ak lamb yi rek, dal ak teey rek. Moom du bëreel kii, moom bëreew dara kii de nu mu tudd, moom fan si lay bëreel parce que day dem feexal xolu fan si, moo tax da koy def comme ni mu ko daan defee rek.
Mais est-ce que loolu du erreur? Gis nañ Prince bu ñëwee ci làmb ji, spectacle bi, fugg bi, folklore bi yëpp, muy bàyyi xel public bi.
Day am fukk, day am fukk bu muy indaale.
Est-ce que il est temps ni mu mel ak ñi nekk ci ginnaawam jotul muy concentré wu ci làmb?
Moom loolu lay def. Prince bu demee, déggoo ma de, loolu lay def, day dem bëre li muy bëre, fulla lay bëre ak fayda. Seetaan nga combat Prince, lépp fulla ak fayda la siy bëre, defu si daraay caaxaan, liggéey la siy def. Barke sëñ Fall, day liggéey lu nice, yaa ma gën a xam, bu jeexee jeex na. Prince bu bëree tay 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 daan suba, bu bëree daan dimanche, lundi la ñuy may fête bi, mardi mu dem entraîné nekkaat si, jéem a xoolaat leneen nekk si ginnaaw, moom noonu lay géebee.
Yan qualité nga ànd ak Prince?
Prince jàmbaarte gi mu nekk laa ko jàppee. Prince yaru na, mooy loolu, jox na ñëpp cër, respecté na ñëpp. Waaw, xale ak mag la yemale, ñëpp la jox lim moom, ku mu romb da lay nuyu, bu la romboon léegi fii day waxtaan ak yow nice ba mel ni ku la xam. Jàmbaarteem daal la ko ñëpp di jàppee ba sëñ Fallou, yal na ko Yàlla defal jàmm rek.
Ci promoteurs yi ci biir làmb ji, ñi ngi gis am na ñu koy contacter yu bëgg mu ñëw ci biir. Loolu laaj nañ ko ci, mais mu ne du ci wax ndax am na ñu muy liggéeyal te mu ngi ak avance jàmm. Lan ngeen ci wax?
Waaw, comme noonu rek, Prince bu ko dara jaral dara na toog ya bu mu yàqamte dara fi àdduna, loo yàqamte da lay sonal. Prince booy bu ndaw la, si yoon la nekk, lépp da koy fekk si, te bu neexee Yàlla lépp da koy wuy si. Na toog si tànk yi rek comme ni mu ko waree rek, da ko defee comme ni ko defee, bu mu fàtte nitu démbaam, bu mu fàtte démbaam, waaw, nekk si loolu. Waaw, boobu moom Prince du genre boobu sax, bokkul ak mbër yoo xamante ne dañuy xaw a jàpp tuuti rek fàtte démba seey war wala dara. Moom non, moom ñu nekk si ginnaawam lu ñu koy conseillé xam na ko bu baax. Doomu gétoo la, du war, day tegu si yoon rek comme noonu, kenn du la wax.
Ku wax Marème Naar wax làmb, làmb moo tax ñu xam la.
Naa
Dimanche passé génn nañ
Sa retour ci làmb la ñëwaatee.
waaw, lamb taxul ñu xam ma de. Marème Naar yàgg naa tut sasar, Marème Naar yàgg naa dëgg réew mi.
waaw, mais buñ la ràññee ci réseau yi à cause de làmb.
Waaw kay,
Yàgg nga lan réew mi.
dëbb réew ba mu mokk, wal ko ba mel ni suula bëggati.
Léegi fi muy ñëw dimanche, waaw, dimanche passé,
Prince daa ñëw ma gën koo dëbbatee. Doomu ginaar raay, loolu dama sama xol da si sedd.
waaw,
Ah, Marème Naar Prince a tax ñi di ko dégg loolu kon waaw koy loolu dama siy kontaan. Xam lu tax ma siy kontaan? Parce que Prince doomu ghetto la. Suñ ma déggee si affaire de ghetto, sama xol ba day sedd parce que man dama fier si ghetto. Man fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii lañ ma xamee. Kon lu ma def ñu naan ghetto rek, sama xol bi da siy sedd. Lu gënoon a bon, Marème Naar fee moo tax ñu xam ko, loolu lu ma neex.
dimanche passé ñu génn journée bu rëy, Balla Gaye Tapha Tine. Bi làmb ji jàllee, gis nañ commentaire yi ci am. Ñëpp nee nañ ñi tëgg làmb ji dañoo xeex Tapha Tine, moo tax mënul def dara Balla Gaye. En tant que nitu làmb tey, ban analyse nga?
Man moo wax dëgg fa Yàlla, comme li ma lay wax, man affaire de làmb moom Prince rek a ma si ñor. Doomu Pikine rek a ma ñor, lu ñu wax si làmb ma bëri ma wax si mooy loolu.
Am nga jàngat ci làmb?
Yee, làmb ji lu ma si wax dara lu ma si.
Mais combat bi passé nan nga ko gisee?
Combat bi passé,
Nan nga gisee empereur?
Nice na waaw, parce que mooy loolu, Balla Gaye bëri na lu rafet, Yàlla may ko ndam. Ki si des ñu ñaan Yàlla mu gën a liggéeyaat après mu jeex, mooy loolu.
Marème Naar, yemoo ci li nga xamante mooy langage bi, da nga indaale benn style boo xamante ni da nga ñëw jab def teinte, def ay trait, comprendre nga, ñu ñëw fekk la ci milieu boo xam ay góor kese ñoo fa nekk. Sa digganteeg xale yu góor yi fii, Baye Fall yi, lan la?
Waaw, man Baye Fall rek laa am, man ñii dong laa am, sama lépp ñii la, parce que man ñii ñoo ma yar, ñoo ma lu nekk si man ñoom ñoo ko def si man. Fii laa yoro, fii nga ma fekk ma toog, fii laa defee sama lépp. Suñu kër a ngi nii, man fii laa defee lépp. Fii mooy pàq bi si digg ñànkatang bi, fii mooy pàq bi, fii mooy Texas. Baye Fall yeeg Yaay Fall mooy li ma la wax, ginnaaw raay yaa tout, yaay Baye Fall yaa lépp, barke sëñ Fall.
Yaa Baye Fall Yàlla.
Laa Baye Fall yaa Yaay Fall yaa lépp, lépp lu baax boo ñëwee ginnaaw raay da nga ko fiy jël, da nga ko fiy am force. Billaay yow kenn du la wax yow comme noonu.
Style bi nga indi.
Waaw, lii de yaa ma gën a xam, jaar sama maalo bi rek laay loobe. Billaay sama kal bi moo ma jaar def lii. Waaw, di jaar sama pisco, waaw, di remercier pisco mi nga xam ne lu mu jaayul baaxul, borom dëkk bi. Pisco rek laay topp, yëre yu baax yi moo ma koy solal, parce que combat bi lu ma nar a sol si pisco lay jógee, day zembere rek.
Combat bi for naa ci yow bay ne blanc ngeen woote, dama ko sàcc nag for. Lu tax ngeen taamu blanc bi, lan moo tax?
Na saal bi weex, ñun lépp suñu lépp day weex, day leer naañ si yoon bu leer. Gisoo yoon bi ñu la woon xanaa daa leer naañ, si yoon bi la ñuy jaar rek lépp day leer naañ bu neexee Yàlla comme noonu. Non violence, ambiance, ñun duñu yàqu noos, dañuy ñëw feesal stade bi comme ni ma ko waxee, bëre bëre bi daan daan ñibbi.
Bi nga yëgee ni Prince mooy bëree grand combat bi, noo ko yëgee?
Waaw, moo koy bëre de, moo ko fa am yow, barke Yàlla moo koy jëli ji. Prince lu raw loolu da koy jëli ji léegi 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 comme noonu, kenn du la wax.
Style Marème Naar en tant que jigéen, souvent réseau yi ñu critiqué la, commentaire yi, ëllëg da nga war a am jëkkër, da nga war a sëyi.
Ay zembere rek.
En tant que jigéen tey booy diglu critique yooyu yu négatif yi jëm ci yow, nan la lay def?
Mhm.
Manager ngay waxal.
Waaw, noonu la demee, kenn du la wax comme Marème Naar.
Ki mooy papi bu Prince.
Waaw, magu Prince, ki mooy magu Prince. To lii sama style la nii rek, comme nii rek yaa ma gën a xam, dama toog nii rek comme papi nu mu tudd Prince day bëre, ma ne comme xaaral ma doxantu dagg sama yaram. Su ma daggee sama yaram, g samay film, ambiance day daw.
Nga ni soo daggee sa yaram?
G samay film, ambiance day daw, moo tax ma dagg sama yaram, g sama film, dem si laay lawbe mu def lu ko saf.
Saa yoo génnee.
Ak feneen fu may génn. Man du ma xoolal. Waaw, man ñooñu lu ñuy wax man bàyyi ma ko xel, parce que man du ma lire sax commentaire. Man Yàlla dafa def jàng sa def ma ko. TikTok xam la laa si am, dugal vidéo nekk sama bopp. Man ku ma lijjanti yaa ma lijjanti ah, mais ku ma lijjantiwul man bàyyi ma la sax xel. Man sama bopp laa nekk. Man du ma wax waxu jàmbur, du ma lijjanti problème mu jàmbur, sama bopp damaa doy. Ah, l'essentiel man daal lu ñu may séntu lu ñaaw, bu neexee Yàlla ma Yàlla roy la doo ma si fekk. Mais lépp si luy fiixal làmb Prince ak luy kontaan loo Prince, man Marème Naar dama ciy dox. Ci lépp lu neex Prince man dama koy bëgg, dama ciy dox. Man Prince ak ma ñor, keneen ñoruma, lu dul doomu gétoo bi ñoruma. Waa di
Prince le sono si yàq baa ngi nii, président yàq. Xam yaa ngi dégg mbër di wax yàq, man maa ngi yàq bu mag bi nag.
Waaw, comme noonu rek ñun dañuy def comme ni ñu daan def rek, dem feesal stade bi. Yaa ma gën a xam, yoole yoole bi, ambiance ambiance bi, bëre bëre bi, daan daan bi, indi ambiance bi comme noonu rek, indi victoire bi, waxtaanee ko. Kenn du la wax.
Noo ko defee dimanche?
Dimanche.
Nga ne ko day zembere ñëwal.
Waaw, day zembere di mboole toj mbaari xarmate xam nga taal biir bi jóg.
Yàq rek.
Waa ñu yàq rek ñu dem, kenn du la wax. Ma naan ko dafay zembere rek.
Yàq ko da koy yàq.
Yàq la koy def xale. Yàq la ko def mer la ko def.
Nga ne ko lan?
Rees
P rees P rees P rees.
Mais dimanche pare ngeen de, pare ngeen de.
Ñun takku nañ bu yàgg, pare nañ, bu doon léegi-léegi ñu bëre ko nga naa ma dimanche. Lamb ji bu nekkoon
Lan? Bada, loo wax?
Waaw, ñu pare nañ te ñu bilay, ñu pare nañ tab ñu bilay, waaw, ñu pare nañ tab, ñu pare nañ tab, moo la pare nañ tab ñun.
Waaw, lan lan lan?
Moo la nañ tab, moo la pare nañ.
Ko defee di sem dama.
Tous ñu pare nañ tab ñun. Waaw, bilay ñu pare nañ.
Xam nga gars yi ñu ngi wax benn jooy la. Mais bii lan la?
Xaaju jooy, xaaju jooy laa ko may.
Luy loolu, luy loolu?
Ma ne ko xaaju jooy laa.
Jàppee xaaju jooy lañ koy may. Ndax paala.
Waaw, parce que dañ
Barki grand nekkul dara. Waaw, champion la, nangu leen ko, du ñu xeebal kenn champion am. Mais uma champion plus champion égal égal plus triple champion. Ñun ñooy triple champion. Barki Cheikh Modou Mbacké, ku ñu jàpp ba wala nga xam li Yàlla defal jàmm rek defal ko cat. Wuma Yàlla musal ñu seetaane. Mais gis nga fi gars yi di séntu, ñun suñu bët sax jéggi na foofu. Barki Serap Fall, gis nga yar ak teggin lu mu la mayul bilaay du la ko xañ. Mais booy bi day am jàmm.
Blâmer supporters yi Prince yu bari yi dëkk ginnaaw.
Grand.
Non violence.
Dëgg la, waaw, non violence bi ñun woote nañ ko. Ñun soo gisee suñuy open press ak soo gisee suñuy mbër ni muy doxee rek, nga xam ne ñun non violence la ñuy doxee. Mais tey boo gisee lii, col yu weex yi, boo ko gisee lii lu muy woote jàmm, la paix, ñun si la ñuy dox. Ñun nit sax bu ñuy indi suñu combat, suñu biir combat ay ñu bàyyi la fa, bàyyi la fa, indi jàmm. Ndax xam nga tax ñun suñu mbër jàmm lay dox. Su amee ku yaru, ku teey, koo xam ne xam na àdduna bu ay pa ay mère ñëpp a ko respecté. Mais est-ce que di nga ànd ak moom di def violence? Non, non violence la ñu woote nag. La paix, xoolal nii, jàmm ñëpp a koy woote nag. Ñu ñooy xam nga soo déggee yàq, gars yi ñu ngi wax yàq rek, mais xamuñu luy yàq. Yàq sa alal, ñun loolu la ñuy woote, mais duñu yàq alalu jàmbur te duñu mës a tooñ. Yàq yaa ngi nii nag.
Yàq baaba yaa ngi.
Yàq rek.
Yàq rek.
Day yàq rek.
Yàq rek ñu dem, ñun kenn du la wax.
Yow loo wax?
Waaw, damay nuyoo, man la Mbaye Fall, grand frère presse. Presse sunu rakk la. Presse ñoo ko doon yóbbu mbapat muy bëre. Indaari toj na fu ne. Barke maam Cheikh Fall, presse bëreegul. Xam nga dafa dóor booy mboto jolow. Gay naan ba gay naan xale bi xam naa wax na ma, mais wóor na Yàlla presse bëreegul. Xam nga tax bëreegul? Ndax tesanteegul wul ndaanaan. Te balaa ñoo xam ne laa ñu nekk jokkel jàpp ngema presse jàpp. Xeex amul, dara amul. Barke Cheikh Ahmadou Karim Mbacke mooy yaakaar fi laa koy waxee, booy bëreegul. Presse balaa mën a bëri dëgg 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 nga ne taral tànkam, nga ne jàpp tànkam. Ana mbër bu jógee fii Joal mbapatu soox. Man dama doon bëre ba bàyyi bëre. Dégg nga ci baax, dama doon bëre ba bàyyi bëre laa mbapat benn séeréer toj na Joal, jël fa ay nag nag ñu boole ko mboq mbapatu soox fii Enda jour 4 heures du matin ba mu jël nag bi. Séeréer dafa ne da ngay jël tànk yi, booy da ko pëtëxal, daw wàcc kabit dësi daw sulli ko.
Booy bëreegul de. Barke maam Cheikh Fall, booy bi retour de Tyson ngay gis. Te Tyson sax en même temps Tyson ronge la doon bëre ak mbot. Mais booy bi day bëre cabaxal, day bëre mbot, booy lépp lay bëre. Booy li ko si mbër fekk see da lay bëre ak yow. Booy bi dañ doon wax yaa ngi bu presse xeex xeex wala nii nii wóor man xool ragalu ma ko benn mbër. Modou Lo soxlaa ñeme naa ko teg ak presse xaalis, Modou Lo du for xeer. Barke alxuraanu karim mbabat laa la barke.
Wóolu nañ suñu mbër day ñëw rek. Day sembere rek.
Ma man pare naa pour teg sama kayitu gaale si combat bi. Billahi wallahi wa taalaahi.
Day
2 millions ñu teg 2 millions ñeme naa ko teg.
Waxuma la ay garantie de sama gaale titre foncier dañ koy génnee.
lañ koy jëli jëli. May leen loolu, may leen loolu
Titre foncier bi ma génnee ko teg ko.
May leen ko.
Incha allahu rabi.
Yow jóge tax ñoo jug sax ñun xam rek
Noonu la demee.
Mooy loolu noppi leen.
lamb moo garaaw, lamb moo garaaw pour yoon rek la.
Waxkat yi.
Waaw, comme noonu kenn du la wax barke Seydina Mohamed.
Jokkel da ko def yoon, yoon la ko def. Mais Jokkel ñun presse yi mu war a bëre sax du yoonu Jokkel. C'est que en même temps lu tax muy bëre ak Jokkel sax ay xool ay moroomam ñoo ko doon daw.
Joker nee na maa tax mu jël làmb ji, moo tax Marème Naar lay bëree.
Kun jox avance su presse nga daw. En même temps Jokkel ñëw nangul ñu loolu, kon ñu ngi koy remercier si loolu. Mais nag taxaw mu xam ne xoolal tegal fii lan koy wax, tegal fii, xam nga tegal fii lan koy wax.
Waaw, naa na dëggal boppam rek ñu bëre.
Amul nekk foofu seetaan ko nii da nga koy tegal fii.
Joker nee na yow yaa tax mu jël combat.
Waaw, Joker loolu la wax, nee na man maa tax mu jël làmb ji, moo tax moom bëreetul ak Prince, Marème Naar lay bëre. Bu dimanche mu xam ne Marème Naar lay bëre, dina gis lu garaaw yeneen i feem ak Marème Naar si biir làmb ji dimanche, lu garaaw.
Ay fii kenn du fi daan góor, kenn du fi daan jigéen.
Naa ko zembere, naa ko mboole.
Kenn du fi daan góor, kenn
Waaw, day xaar day xaar day kat.
Ah tàggatoo.
du fi daan jigéen.
Waaw, li may tàggoo mooy loolu comme noonu barke Sëñ Fall. Waaw, maa ngi remercier ñëpp ñi ma bëgg nag si vidéo, maa ngi gis ñëpp di si mer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen maa bëgg, waaw, bu leen méttitlu dara, lii du dara. Maa kooku ñoo bokk dëkk, waaye amaana moom xolam fii la toll, mais heureul mënut a ñàkk, mais ñun ñëpp ñoo far. Yéen ñi ma bëgg da ngeen may bëgg ba kañ, ma leen di raw ba kañ. Waa Touba aw ma seen fay, kaw maa ni billaay maa ngi gis lépp, mais Yàlla na seen Yàlla na Yàlla mooy loolu daal. Mënumaa wax sax, su ma waxee damay kii.
Non, su ko la jeex benn.
Barke Sëñ Fall dama kontaan si ñoom.
Gis nga ku nar a dem foog nga am ay gàllankoor. Kii bu amul woon gàllankoor yi nii rek ñun dañuy xaar. Mais kii du xaar.
Waaw, sant Yàlla sax, sant Yàlla sax.
Kii day dem, Yàlla moo ko tàccul boppam.
Fatou Mbaye doguma la sax.
Nañuy nangu ko waa.
Gis nga kii nii mu ngi nii, du ma bàyyi ma fenn. Bu nga doon fob nuy booy bi la toll. Këram ak nële xoolal fee ñoo ko yar. Lim capable xam nañ ko lu mu xabaar, mais nit en même temps sa tur bu eggee foo xam ne sa jëmm eggu fa, lu nekk di nga ko dégg. Yeneen bi sallallahu alayhi wasallam sax moo ñu gën ñu lépp, te danoon teg si yëxu bi, danoon teg si deram lu ñaaw. Kon kii xale la, demagul fenn. Tey ku teg si en même temps yow ku teg si deram lu ñaaw du Yàlla boo ko si gis. Mu ngay séntu si gaalu xaj, mais doo ko fekk muy lekk. Kii tout tàng la, xam nga xam ñu ñooy fréquenté ñun nii. Man mii léegi la ñëw xool, léegi la ñëw toog sama kaw ufu fee daa am papa kii. Moom su mu ñëwee papa la may wax. Dégg nga wax ji kon.
Yi ñoo ma yar barke Yàlla.
Jëkkëram maa ko may jëkkëram, ñaari doom yi ma am samay doom lañ.
Billaay wallaay.
Asfal maa ko may jëkkëram. Nit bi wax day wax lu mu xam. Gis na voilà, kii dafa see am ay leer.
Taxawaalu ma, dox ma ba ràpp, dox ma ba yàqu. Fii laa juddoo, fii laa juddoo, fii laa defee lépp fii.
Nit day wax lu mu xam.
Barke Seydina Muhammad, ku xamul nag xamul. Man li waay di wax si lu man si lu ñaaw doo ma si fekk, parce que doo ma ko def.
Da ngay am jaam. Day dem rek.
Ndax baatu ginnaaw moom ñëpp a ko am. Amaana comportement bu ñu si bëggee gisee doomu aadama dañuy sonn, mais lu ne si xol yi ñun xam nañ. Mais ñi ma bëgg barke Seydina Muhammad, kontaan naa si yéen. Ñuy xuloo ndax man, ñuy coow ndax Marème Naar chaque jour suba ngoon. Barke Seydina Muhammad, yal na Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Bàyyi naa leen suñu borom moom mi yor fay na fay ñëpp. Barke Sëñ Fallou, kontaan naa.
À dimanche rek.
Waaw, à dimanche kenn du la wax sama mag yi.
Dimanche rek la ñuy xaar, dimanche kese kese.
Waaw waaw, billaay incha
Tëjal ma, tëjal ma, tëjal ma dimanche bi, dimanche bi.
Dafa nak jëlal fi jëlal Zembere mbolli
Moo ma tëjal la. Moo ma tudd dimanche da nga koy sembere,
Tëjal ma mbool ñëwal.
ñoo ngi ni yàq rek.
da nga koy sentara.
May ko
Si boole yow.
waaw, noonu la demee, kenn du la wax. Ñu yàq rek ñu dem. Ah
yàq rek, yàq rek.
dimanche rek ñu yàq ñu dem, kenn du la wax. Zembe rek toj mbaari xar ma xam nga taal biru ji, xam nga naar bi yow, xam nga naaru prince yow.
Mbooli mbooli ñëwal. Mbooli mbooli ñëwal.